Li xew ci Khadija Sow mooy sëram bi ma woowee daf ni jëkkëram moo ko dóor ba mu faatu. Autopsie amul, awma ci loolu benn benn xalaat ak xam-xam. Jëkkëram moo ko dóor ba mu faatu, d'accord? Loolu la magam wax démb. Ñun tamit ci loolu lañ sukkandiku. Yàgg na koo dóor, ci loolu lañ sukkandiku. Man foofu laa taxaw ba tey. Yàgg na koo dóor, foofu laa taxaw ba tey, ndax loolu lañ ma wax ba keroog may am beneen version. Te am naa beneen version. Ça ne veut pas dire que version bi ma wax léegi dama koy gëm, déedéet. Moom bu waxee beneen version bi, yéen yéenay xool ban moo ciy dëgg. Waaye dëgg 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 bi, police dina ko joxe. Li ci am dëgg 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 dëgg, et police moo koy joxe, procureur dina ko joxe, parce que dinañ ko présenter procureur incha Allah. Moom jëkkër ji. Li ma ci jubli lépp nag mooy jigéen kenn du ko dóor, jigéen kenn du ko saaga, jigéen kenn du ko toroxal, parce que jamono jii nit ñi fragile nañu, fragile boo xamante ni nii koo ci ëf bëtam mu tuuru, koo ci téyee loxoom mu xonk coy, ñii da ko doon agressé wala da ko doon sàkku. Xam leen bu baax li ngeen di sëkk ak jigéen. Bàyyi leen dóore bi mel ni ay dof te dofoo leen. Bàyyi leen toroxal bi ngeen di toroxal jigéen ñi, dofoo leen, dina jàpp leen. Dóor bi bari na, rëy bi bari na. Kaawu xale bu jigéen bi mi ngi nii nuy jooy te noppeeguñu, muy Nogoy Saw, mu dee 3 fan ci biir néeg bi, mu yor doom ji nàmp. Mais c'est grave ça. Man boobu munuma ci sax sori. Xale bu jigéen bi yor doomam ci biir néeg bi, dee ba am 3 jours. Ñoom waa kër gi mënuñoo xam ni dee nañu, di ko romb gauche ak droite, dara xeeñu leen, def ñu benn sacrifice pour xool ndax kii mi ngi dund wala dundul, parce que dañ koo bañ, parce que dañ koo een. Jigéen ñu ngi souffrir ci biir kër yi. Waaw, loolu dina ci ñëw. Grossesse à risque boobu moom, monsieur Seck su wootee léegi incha Allah. Waaw, ñu ngi lay dégg. Waaw, ñëwal.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm bu baax, naka coono yi?
Alhamdulilah, ñu ngi gërëm Yàlla bu wér.
Alhamdulilah. Bon, sànq doon naa seetaan sa live.
Waaw.
Man la papa laa ci Moustapha.
Papa nga ci Moustapha Seck, d'accord.
Voilà, papa laa ci moom. Comme tamit dañu am ay kilifa. Tey bi ñu xëyee gis réseaux sociaux yi, ku si nekk ñi jël gauche, ñi jël droite, lu ne ñu waxal ko xale bu góor bi. Te comme dañu nekk ci famille boo xamante ne nii doo tëb tëb rek wax. Loolu moo tax dugguma woon sa live.
D'accord.
Léegi nag lu tax ma am courage dugg sa live. Wax ak samay kilifa, ma am autorisation, moo tax ma dugg sa live.
D'accord. Yow loo bokk ak Moustapha?
Man ak papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Yow ak papa Moustapha, Moustapha moo nekkoon boroom këru mu Khadija Sow mii faatu.
Moo nekkoon borom këru Khadija Sow.
Yow ak papa Moustapha yéen a bokk ndey ak baay. Kon yow waajur nga ci Moustapha.
Papaam dafa def dundatul.
Dundatul, d'accord.
Waaw, déedéet.
D'accord. Léegi lan moo xew?
Yaayam la fi
Tonton, lan moo xew? Lan moo xew?
Bon, li xew mooy am mbetteel. Bu doon li nga xamante ni nii rek moom moo waral coow li, muy ñàkk bakkan bi rek yem ci, mu amul benn coow, kon tey du mu dugg ci live di wax.
D'accord.
Mais li tax mu dugg ci live di wax. Gis nga, ñun ñëpp ay jullit lañu, dañuy nangu ndogal, dañu war di nangu ndogal. Tey kii jóge fii tey, suñu ñaari sët la yore, ñu doon xaar ci moom ñetteelu sët. Donc tey bu demee nii, Di wax gauche droite, di wax ay safaan, vraiment du rafet ci ñi nga xamante ne nii ñoom la nekkaloon, muy yaayu Moustapha ak ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy papay Moustapha. Donc kon yoon la au moins ñu jot a leeral li nga xamante ne nii ñun jot neen ko am pour nit ñi au moins ñu mën a dégg les deux versions. Version bi ñu mën a am ñun, li ñu mën a wax mooy li nga xamante ne nii moom mooy li am. Te moom mooy li nga xamante ne nii moom mooy lu nekk.
Mooy yéen seen version bi nga war a wax.
Maa la mën a wax loolu. Gis nga ñi génn fi ñëpp di wax.
Waaw.
Yàlla seede na ni waxuñu lenn loo xamante ni nii lu leer la. Ay sos la, ah, ak bëgg a dugal xale bi ci loo xamante ni nii amul.
Ban xale?
Moustapha, ku ko xam, dafa bokk ci famille bu baax. Famille boo xamante ni ku leen xam, xaw ma ñu xamul de famille bu mu bokk de, mais ku leen xam, muy côté yaayam ak côté papaam yépp. Famille boo xamante ni ay famille bu social lañu. Famille bu jullite, famille boo xamante ni nii famille la boo xamante ni nii sa waay ci lu baax rek lañ leen xamal. Te kii nga xamante ni nii mooy famille Khadija, xam neen loolu ci Moustapha, xam neen loolu ci famille Moustapha. Ñu seq ay teraanga nag, te teraanga yooyu ñu seq duñu génn mukk wax ko ñoom, yoo xam ne Moustapha moo leen ko defal. Xale bu ndaw la nag, mais Yàlla daf ko dimbali, bàyyam bi mu fiy jógee am na lu mu ko bàyyeel. Mu doon koo xamante ne nii doxewu ko, waxewu ko, yàqul, fowul, ah, di ci dimbali ay doomu aadama. Kon tey lii buñ ko tegee ci kawam, mu am lu ko métti. Te ndaw si nga xamante ni moom moo nekkoon soxnaam, mu bëggoon ko ba yemulu ko woon ak kenn. Yàlla xam ne ñëpp seere neen ko. Te nag li ma bëgg mooy, gis nga ñii di wax ni nañ dem jege ñi xam Moustapha wala fii xale bi doon sëy ca fa nga xamante ne ni mooy Géejawaay. Ñu laaj Moustapha fan la tegoon xale bi. Duñ la wax mu ko contraire, lu baax rek la ñuy wax ci moom. Man mii di papa, man xamoon naa ni Moustapha xale bi c'est comme si daf ko jëloon def ko ay karo bakkanam. Keroog bi nga xamante ne ni ñàkk na jabaram ji, man maa ko doon defal ne ko yow bi ngay ñàkk sa baay, mu ne ma ne ko xale bu ndaw nga, xamoo woon dara, jooy yi ngay jooy nii baaxul ci ki nga ñàkk. Da ngay toog jooy jooyu xol, nga ñaanal ko. Ma jël kurus jox ko, di ko jox ko ay toog, di ko ñaanal, nan ko ñaanalal kii nga xamante ne nii jógee na fi. Donc Moustapha, buñ ko waxee ne ay dafa reye wala dafa dóor rek, loolu amul, c'est archi faux. Loolu dama koy wax tout le monde ñu dégg ko.
Xale bu jigéen bi kañ la faatu, sama nijaay?
Xale bu jigéen bi mi ngi faatu biñ ne suba la julli, mu nekk Aljuma ci guddi.
Àjjuma.
Aljuma ci guddi. Moo aljuma, Khadija moo tegal ndogu jëkkëram. Moo defar ndogu kii di baayu jiitleem, dégg nga? Ba mu programme sax defaral ko xaw ma tortilla, ba mu jënd ay Nestlé genre demee noonu jox ko, ba bi nga xamante ne nii kii bi pare na, li mu ko doon defal tortilla boobu, mu ne ko léegi dimbali ma nga dencal ma ko ba suba, comme suba duñu woor, parce que instant dafa guddi, du ma ko mën a lekk. Dégg nga?
Jegesal tuuti, jegesal tuuti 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 téléphone bi, parce que li ngay wax dafa xaw a faible.
Dama amoon appel, dafa am ñu may woo ci suuf, nañ ko bàyyi.
Ñi koy woo ci suuf nañ ko bàyyi. Dafa bëgg a wax te li muy wax da koo ñor.
Non, li ma wax daf ma ñor, te dama bëgg Sénégal tamit ñu xam. Ñi ñu xam fu dëgg gi féete.
D'accord.
Waaw, parce que nekk na loo xamante ni nii ku ci nekk yaa ngi yore sa gémmiñ di wax, wala nga am dégg beneen nopp boo xamante ne nii sa waay lu ñu lay wax loo xamante ne nii nekkul.
Ma fàttali leen ni kii di xaar ma fa tonton.
Xale bi mi ngi gaañu.
Waaw, ñëwal.
Ay 2 heures du matin. Ay 2 heures du matin si la gaañu. Léegi dafa amoon malaise.
Malaise, waaw.
Malaise bi mu ko amee, malaise bi nag moom mi ngi tàmbali, malaise mi ngi ko tàmbali ci biir koor gi.
Waaw, parce que bi ñu commencé woor, moom daf ci woor 10 jours. Bi mu wooree, mu ne: "Ah, man de mënatuma." Te loolu papa yi jiitle man moo ma ko wax. Mu ne: "Man de mënatuma woor parce que damay sentir benn palpitation, su ma woor may sonn." Papa yi jiitle bi ne ko kon gi li des ci koor gi yépp wooru ko ndax ñàkk wér.
Mooy ma xaaral, xaaral foofu, xaaral.
Nekkoon en
Tonton, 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 yaa ngi may dégg? Léegi xaaral, malaise bi kañ la ko def? Parce que da nga wax malaise ba pare, après nga wax ni boobu ci après boobu ba léegi koor gi wooraatu ko. Kañ la arrêté koor gi? Mooy malaise bi, te malaise bi kañ la ko def? Mooy jour décès bi wala?
Malaise bi mi ngi ko def la veille. La veille di Korité. Waaw. La veille di Korité la ko def. Waaw. Léegi à 2 heures du matin bi mu ko defee, dégg nga, fekk kii di Moustapha moom mi ngi nelaw. Moustapha bi muy mi ngi nelaw, daanu bi moom moo ko yee. Bi mu daanoo la Moustapha co fekk doomam boobu bi ñuy wax Babacar mi ngi fa. Babacar moo daw sax woo maamam ne ko: "Kaay, sama yaay dafa daanu."
Te boobu Babacar mi ngi ci biir néeg bi nelaw.
Mi ngi si, déedéet, Babacar boobu kii la, nu mu tudd, doomam bi. Xam naa ñoom ñaar ñoo fa nekk di kii. Moom mi ngi, Moustapha mi ngi nelaw, ñoom ñaar ñu nekk noonu. Fekk moom defar na ay ginaaram ak yooyu yëpp ba yéeg pour noppalul, pour tëdd.
Waaw, dégg naa loolu, ne raxas na ay ginaaram ba pare, waaw.
Loolu la. Léegi nag bi mu kiiwee noonu, si la daanu. Léegi nag ñu daal di koy jël, ñu ngi tiitee noonu, jël ko yóbbu ko Roi Baudouin. Bi ñu yegg Roi Baudouin, ñu ne leen: "Yéen indiwu leen fi bakkan." Waaw.
Waaw, bi ngeen ko yóbboo hôpital Roi Baudouin, ñu ne leen indiwu leen fi bakkan. Kon moom bi muy génn ci kër gi, fekk na mu faatu.
Non, parce que ñoom malaise bi xamuñu dee na wala deewul, noonu leen ko jëlee yóbbu hôpital.
Ah bon?
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Léegi bi ngeen ko yóbbu hôpital.
Bi ñu ko yóbboo hôpital, ñu téye ko fa. Xam nga même bu dul dara sax, loo mën a yóbbu foofu hôpital, nga am bakkan ak nga ñàkk am bakkan, moom dinañ la téye.
Absolument.
Voilà. Léegi biñ ko yóbboo nag, biñ ko fa téyee, ñu xaar. Ñun tamit ñu woo ñu famille bi daal di départ ñëw ci suba si, ñoog famille ku jigéen ki yóbbu.
Kon moom Jëkkër ji ak yaayu goro bi ak goro bu góor bi, ñoom ñoo ko yóbbu hôpital Roi Baudouin.
tasee fa. Ah.
Jëkkër ji moo ko yóbbu hôpital ak goro bi.
Ak goro bi ñoo ko yóbbu hôpital.
Ñoo ko yóbbu hôpital ci 2 heures du matin bi mu defee malaise. Moment boobu yow foo nekkoon?
Voilà, moment boobu man maa ngi sama kër.
Yaa ngi woon sa kër.
C'est vrai.
D'accord.
Waaw, mais li nga xamante ne nii, man bi ma ñëwee nan laaj leen tey nan la demee, lii leen ma expliqué. Léegi problème bi mooy biñ ko bi loolu amee. Ñu wo léegi nag ñun famille ku góor ki, ñun famille ku góor ki ak famille ku jigéen ki. Ñu nekk fa, ñun ñëpp ñoo ànd di lijjanti affaire bi. Bu docteur bi ñëw, ñu xoolal ñu ba xam kii lim ñu wax mooy kañ fa fekk, c'est vrai wala c'est pas vrai. Parce que ñun ñëpp boobu jaaxle nañu.
Kan moo leen wax loolu? Kan moo leen annoncé décès bi?
Mooy ki nga xamante ne nii man li ma wax. Mooy ki nga xamante ne nii moom moo leen recevoir biñ ko indee. Waaw, moom moo leen wax leen ne leen yéen indi wu leen fi bakkan.
D'accord, kon bi ñu ko jëlee ci kër gi, bi ñu defee malaise, bi ñu ko yóbboo hôpital, bi mu yegsee dañu leen carrément ki ngeen fi indi indaalewul bakkan, maanaam faat na ci biir kër gi.
Voilà, faat na si biir kër bi wala faat na ci yoon bi.
D'accord, après.
Xam nga, première chose mooy loolu bu amee moom, li ngay def rek mooy nga jël nga yóbbu hôpital.
Ah, hôpital Roi Baudouin ñoom duñu téye néew.
Waaw, non, hôpital Roi Baudouin. Ñoom, parce que seen morgue bi doxul.
Morgue bi doxul.
Déedéet.
D'accord.
Ñoom ñoo ñu jox kii bi, dañu léegi da ngeen koy yóbbu, nga ànd ak famille ku jigéen ki.
Ñu yóbbu ko ci morgue bi, ñu tëj morgue bi, ñu ne léegi famille ku jigéen ki, ñu ne léegi fii bu fi kenn laal dara, ñu ne leen ñun tamit bu fi kenn laal dara ba keroog, parce que néew bi fi ñu toll nii dañ ko war a yóbbuwaat hôpital bu am morgue boo xamante ne nii dañ ko fay mën a téye, parce que morgue bu ñu wootee dafay fees. Loolu moo taxoon ñu joxaat ñu néew bi, ñu yóbbu ko si jàkka ji foofu, denc ko fa.
D'accord. Kon yéen, Khadija, bi ngeen demee hôpital, ñun leen dafa faatu, da ngeen koo jëlee ci hôpital bi parce que ñoom seen morgue dafa yàqu.
Dañ ko fa bàyyi ba ñu xëy, médecin bi ñëw bind kayit na ñu léegi dañ koy yóbbu.
D'accord. Am na la ma wax sànq ci téléphone bi nga ma woowee, nga ni ma Khadija njëkkoon ëmb, mooy doom ji nga xamante ne mi ngi ci biir kër ga, mais doom jooju seex la. Seex boobu, Khadija bi muy accouché, dañ ni benn seex bi mënul dund, benn bi mooy dund. Après ñu ni nga ne ci carnet bi dañoo wax ni bu mu jurati, bu mu jëlati grossesse, parce que bu jëlee grossesse dafay nekk grossesse à risque. Kan moo la waxoon loolu?
Non, dañ ni.
Waaw.
Moom tey biñ ko opéré. Dégg nga, pour mu am kii nu mu tuddati, parce que seex bi déjà pour mu accoucher woon dafa am. Dafa amoon kii, comment dire, dafa amoon complication.
D'accord, benn seex bi.
Ñu opéré ko, xaw ma, je sais pas, césarienne xaw ma, je sais pas nu ñu ko defalee noonu, mais finalement benn doom bi moom moo judd parce que dafa sonnoon. Voilà. Waaw, léegi daal bon.
Léegi xaaral, léegi tonton, man dama lay gërëm, di la remercier ci courage bi nga am ñëw wax. Parce que man dem bi may taal laay 2 heures, presque 1 heure du matin moo jot, te ñoom dañ maa woo wax ma, ma wax. Yow nga woo ma sànq ni ma woo naa la ba sonn jotuma la. Man parce que téléphone bi du ma koy sax laal, mais yow nekk te appel normal nga doon woo, maa ngi doog a comprendre puce bi puce Sénégal la, mais man nekkuma Sénégal, maa ngi France, fi laa dëkk. Léegi autopsie bi. Nu ñëw ci.
Léegi li ma ciy bëgg a wax.
Déedéet, kaay, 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 tonton. Dama waaw, non, dama bëgg, non, non, kaay, kaay, dama bëgg nga ñëwal ma tuuti ci Très bien, très bien.
Autopsie bi laa jëm. Autopsie bi laa jëm.
Très bien.
Dama ne la.
Waay.
Li ma la bëgg a wax mooy autopsie. Amul kenn ku mën a génn ne la autopsie lii la wax.
Ah.
Gars yi constat la ñuy def, dañoo def constat.
Des faits.
Waaw, defee constat, voilà. Loolu nag mi ngi ci enquête bi, loolu enquête bi moom mooy définir.
Mais Autopsie amul.
Comprendre nga? Autopsie.
Waaw.
Autopsie am na, mais du kenn ku jot autopsie bi. Mi ngi si loxoy enquête, mi ngi si loxoy police.
Ah.
Dégg nga, gis nga kii ñu ñàkk nii, ñun ñoo gën a ñàkk. Parce que xam nañ ko bu baax.
Waaw, xaaral, mais lan moo tax bu ñu defee autopsie kay, li ci autopsie bi war nañoo xam lan la, war nañoo mën a libérer nit ñi. Parce que man
Mais loolu enquête a koy décider. Ñun xam nga ñun. Ñun tey bu ñu sañoon ñu jot suñu corps.
Dëgg la.
Parce que boobu ba léegi xamuñu ci lu ñu nekk, famille ku jigéen ki tamit xamul ci lu mu nekk. Bu ñu sañoon lépp day féete boor, mais comme enquête la. Enquête nag moom justice moo ko yor, te doyloo neen suñu justice su réew. Ñun ñu doyloo suñu justice su réew lañu, te ay jutit lañu.
Dëgg la.
Lépp lu justice wax ñu nangu ko.
Dëgg la.
Dégg nga? Voilà, mi ngi noonu. Gis nga, maanaam man lim gën a kii sax may dugg, man du ay autopsie ak ay kii. Maanaam xale bu ñu bëgg a kii naan dafa rey ak daf ko dóor ak daf ko kii, loolu laa bëgg ñu bàyyi ko, teg ko ci suuf.
Nu mu demee kon mooy li nga wax sànq, maanaam dafa daanu.
Wa, mais parce que am na si ñoo xamante ne nii tey bu ñu defee ay daf dañ ko dóor de suul ngeen ko, bi ma leen woowee automatiquement, ah, mais dañoo dindi kii bi parce que xam nañu li ñuy wax teguñu ko fenn. Parce que nit booy wax benn affaire da nga am preuve. Naan ma noo sëram moo ma woo ne ma naa def live parce que lan affaire bi lii ak lii, mais affaire bi du loolu.
Loolu man la. Eh tonton, loolu man se man laa baroon la man.
Du yow rek de, du yow. Du yow rek de.
Man Man j'assume, man la. Loolu moom man Loolu moom man la ñu woo mu ñu wax ma ma taal wax.
Laa la wax. Waaw, déglu ma. Am na soo xam ne bi ma ko woowee. Dafa ni ma de man sëram moo ma woo ne ma ah nañ def live parce que dañ kaa dóor lii ak lee, mais après man bi ma ko woowee, bi ma woowee sër bi, sër bi dafa démentir ne ma maa ngi jégalu.
Bi nga woowee sa sëru Khadija Sow, dari maa ngi jégalu, dafa démenti ni loolu amul.
Waaw, dafa démentir. Boo xoolee ci ñi kii naan ay mbokk ki génnoon naan da suul neen ko, dañoo yàkkamti woon bëgg ko suul balaa mbokk yi di ñëw ak yooyu. Yow néew nooy yàkkamti di suul koo xamante dama am mbokk, am ndeyam di dund, bàyyam di dund, yow mbokk jëkkëram nooy demee naan da ngay dem suul yi? Loolu xam nga loolu yéenewul maanaam.
Ah.
Mais démb ñu bëri, ñu bëri, ñu bëri, tonton, démb ñu bëri ñu ngi doon seede.
Keneen ku taxaw. Génnaat defaat beneen vidéo. Ne police nee na dañ ko assassiné. Ma woo ko, ma ne ko yow li ngay wax ni c'est très grave, te yow police bu la si jàppee da ngay am problème. Lu mu def dafa effacé waat vidéo bi. Gis nga, influenceur, c'est pas que ni lu la jot loo jot nga wax te doo xalaat, parce que nit ñi tamit dañu war a am xel di dégg. Nit ñi am neen xel di dégg, xam ne loo xamante ne ni moo logique ak lu logiqueul.
D'accord tonton, ma laaj la, ma wax amal lu ma la wax. Man laa Baron Seck, man junior li nga xamante ne ni mooy affaire de animatrice. Man duma animatrice, non, affaire de influenceur, man duma influenceuse, man animatrice de rajo laa. Yàgg ci biir journaliste yi ba am loo xamante ne nii for naa ko ci. Daa am lu ma la waxoon sànq, sama éthique ak sama déontologie, doomu aadama mënu ko yàq. Bëgg a wax wala yaa wax, duma tax a wax loo xamante ne nii après dañ naan ay laa Baron Seck la mu wax nekk dara du ci dëgg. Mais dama ne li ma wax nii, luñ ma wax la muy benn partie bi. Yow nga woo ma sànq, waxaat ma beneen partie bi. Yow sa beneen partie moom la nit ñi doon déglu nii. Mais dama la bëgg a xamal ni la amul ku ma woowul ni ma Khadija do dañ ko doon dóor. Am na jour boo xam ne jëkkër gi da koo dóor ba bañam dam. Tonton, loolu foo nekkoon?
Voilà, léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Foofu dama la ci wax te lu leer laa la ci wax.
Ñëwal.
Khadija, bi muy sëy si, ay bëñam baaxul, lépp Moustapha moo ko dindi defar ko.
Ah bon?
Bëñam yu rafet yooyu ngeen di gis, Moustapha moo ko defar. Kon kooku du dem ay bëñam. Sœuru Khadija bi muy sëyi, yoruñu luñ ko kii, Tafa moo génnee xaalisam jox leen lu ñuy yebbeeg lu ñu kii yëpp. Vidéo yi.
Waaw, mais tonton, bu ñu dugg foofu, parce que loolu aussi c'est normal, c'est normal. Dangaa takk jabar, sa jabar am na sœur wala am na frère, mu am ay besoin, am lu mu soxla, nga jox ko. Loolu du problème. Problème bi mooy circonstance yi nga xamante ne nii.
Non, attends, parce que bu ñu bëggee ne daf ko dóor ba damm kii, moo wax leen kii defal teraanga kooku du dóor. Foofu laay waxee, kii defal jabaram teraanga jooju du ko toroxal. Il faut tamit ngeen dégg fi ngay waxee de, parce que boo duggul woon ci ay affaire bëñ, du ma la wax ne la Moustapha moo defar ay bëñu kii. Est-ce que xam nga ni Moustapha seen anniversaire le 23, le 23 mai xaw ma lan, je sais pas, programmé woon na sax ba woo benn jaaykatu iPhone pour mu jëndal ko iPhone 17. Kon xam nga ni kooku bëggoon na jabaram.
Non, mais ñi fi bëgg seen jabar rek, tonton, ñooy doon seen i jabar nag, qu'on se dise la vérité. Bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi leen di dóor te dañ leen a bëgg ba bëgg dee nopp leen.
Dama la bëgg a waxal ne la. Est-ce que xam nga ne kii, nu mu tuddati? Khadija.
Waaw.
Wax na ba 1 heure du matin ak yaayam.
Wax nañ ma ko, waaw.
Ah, kooku bu amoon problème ak jëkkëram, du ko wax, du wax Jëkkëram, du wax yaayam ne ko am naa problème.
na sax. Waaw, mais est-ce que problème yi amul après bi mu waxee ak yaayam ba pare?
Est-ce que xam nga ni Khadija, chaque année, chaque jour, Moustapha mooy joxe seen dépense su kër.
Tonton, bul dugg foofu nag. Loolu, mais loolu c'est normal, tonton, bul dugg foofu. Bul dugg.
Non, non, non.
C'est-à-dire Moustapha bu joxee waa kër ñoom Khadija dépense, c'est normal.
dama lay wax. Non, dama la bëgg a waxal galanterie bi nekk ci xale bi. Buñ ko bëggee def noonu, man en tant que papaam dinaa leen wax ay jëfam yu baax yi nga xamante ni da koy def ci famille boobu.
Dama lay nangul loolu, mais bu ñu dugg foofu ci affaire, parce que fii kenn ku nekk am nga ku lay jox dépense pour nga jox sa jëkkër wala nga jox sa doom wala nga jox sa yaay wala nga jox sa goro. Loolu de problème. Mais dee gi, circonstance dee bi.
Dafa am loo xamante ne nii.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne nii, li koy def mooy li bu ñu duggee foofu rek, dafa am loo xamante ne nii moom moo ko waral.
Tamit am na loo xamante ni daf ma xaw a jaaxal, te yow comme yow tamit dugg nga ci famille bi nga bokk, te dugg nga ci laay ba pare, foog mu leer, mooy patam patam bi ma dégg ñu ni dañ ko doon patam patamee corps bi pour mën ko suul, te papaam sax ñëwagul woon.
Kon dafa mel ni kon déggoo sànq li ma la wax de.
Waaw, kon nga leeraatal ma ko, man dama amee Alzheimer.
Biñ fa nekkee. Dama ne la man ak frère am, bu mu bokkal ndey ak baay, bi ñoo ko dugal ci morgue bi. Est-ce que xam nga loolu? Et am na benn mbokk boo xamante Ambulancier bi.
Damay réfléchir. Waaw.
Bi ñuy woo ambulancier bi.
Waaw.
Moom mu ngi doon wax, mais li tax, comment se fait-il que fii nga nekk ci fête, nga nekk fii, ñu naan la ay fête, nit ñi soxla ambulance, ambulancier bi mënul ñëw? Kooku kan moo mën a taxaw ne famille ku góor ki dañ doon yàkkamti pour jël corps bi pour denc ko? Xam nga sànq wax naa la naka ngay dencee corps boo xamante ne nii Yaayu corps bi mi ngi dund, papay corps bi mi ngi dund, ses frères, ses sœurs, ñoom ñëpp ñu ngi dund te ñu ngi nekk ni en face ak yow. Te bi ngeen koy jël di dugal ci morgue bi, yaa grand frère u Khadija yéen a ànd dugal ko ci biir morgue bi.
Ah, kon bi mu defee malaise, ba ngeen jël ko, ba ngeen ko yóbbu hôpital rek, après ngeen woo ay mbokkam.
Bien sûr.
Ñoom ci ñëw ci lañ ñëw fekk leen ci hôpital bi.
Te ñoom sax, ma wax la benn affaire, man ñoo ma fa jiitu, mbokku Khadija yi ñoo ma jiitu ci Albert Royer.
Ah, ñoo la jiitu yow, d'accord.
Ñoo ma fa jiitu.
Maa ngi fa tamit yow ba ñu ne belle-mère bi mooy sa tante bi aussi, xaw ma sa soxna la, mën nañ ko woowee noonu tamit. Takk der yi woowoon nañ ko ba tegoon ko loxo mi, bàyyi nañ ko mu ñibbi.
Gis nga côté boobu. Eh, bàyyi li ngay def yow. Xam nga lu mel noonu bu amee ci kër, foog ñu déglu ñëpp.
Moo tax ma bàyyi la nga ñëw nii di wax ni.
Voilà, foog ñu déglu ñëpp.
Dëgg la.
Déglu neen yaayam, déglu neen bàyyi jiit leen.
D'accord.
Voilà.
Lu ñu leen wax?
Ah, xaw ma ko, enquête bi la. Xam nga du ñëw nañu ak lii, lii ak lii leen ñu wax.
Ñaata heure lañ leen téye?
Ah.
Ñaata heure lañ leen téye bi ñu leen woowee di leen déglu? Ñaata heure lañ leen déglu?
Man xaw ma ñaata heure lañ leen téye, parce que man ci suba ñëw naa fekk yaayam mi ngi fa. Papaam déglu nañ ko.
Ani Moustapha Seck moom?
Gis nga, man dama ñëw pour leeral, mais ñëwuma pour dugg ci affaire enquête lu mu wax ak.
Dëgg la. Non, lii nii, tonton, lii nii daf lay dimbali.
Li ma ciy tegaat mooy.
Waaw.
Li ciy tegaat mooy.
Waaw.
Kii ñu ñàkk.
Waaw.
Du famille ku jigéen ke rek moo ñàkk.
Dëgg la.
Man nee naa la ñëw na ba fekk ma sama kër, jox ma teraanga.
Ndeysaan, dëgg la.
Jox sama jabar mbubu bu rafet. Sekk ak famille bi ñëpp jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Frère ñëpp loolu leen ko xamee.
Ndeysaan.
Dégg nga, gàmmu Tiwaawan lépp tey ñëw bokk ci famille bi comme tout le monde.
Ani Moustapha?
Coupe d'Afrique bi faat, Coupe d'Afrique bi passé, final bi seetaanee wu ko seen kër, sama kër grand frère la dem ànd Moustapha ak xale yëpp dem seetaanee ko fa.
Ndeysaan, mais ana Moustapha moom?
Ah.
Ani Moustapha?
Moustapha mi ngi fa. Il est en garde à vue.
Mi ngi garde à vue.
Si benn affaire, garde à vue.
Waaw.
Garde à vue.
Waaw.
C'est pas que tu es en garde à vue rek.
Dangaa def, dëgg la.
Il faut nit ñi xam loolu. Parce que enquête la, justice mooy def liggéeyam.
Absolument.
Saa bu justice pare ba def liggéeyam ne dinañ jël lépp teg ko ci table, dara du ci nëbb. Dégg nga? Lépp lu autopsie bi am, dinañ ko teg ci table bi. Lépp lu résultat enquête yi am, dinañ ko teg ci table bi. Mais amul kenn koo xamante ne ni mën na jëkkati enquête na la lii la wax, te ñii lu ñuy wax du dëgg. Lu ñuy wax du dëgg.
Ñan lu ñuy wax du dëgg? Famille bi?
Réseaux sociaux yi ak ñi di am seen xalaat yu bon rek di wax. Xam nga yow fekkee woo.
Ah. D'accord.
Fekkee woo, jege woo mbokk ku góor ki wala ku jigéen ki, wala ku jigéen ki, ñoom ñoo ñëw rek wax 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 yoo xamante ne nii sa waay dara amul. Ki taxaw kii defoon vidéo bi si suba naan dañ ko dóor suul ko, xawma lan ak
Waaw, non, bàyyi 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 loolu amul problème. Loolu wax réseaux sociaux, ñun bu ñu lekkee ba suñu biir fees, dañuy wax rek du n'importe quoi, lu ñu saf la ñuy wax. Léegi enveloppe bi nga xamante ne nee nga bi ñu defee autopsie ba pare dañ koo jox famille bi.
Ma nga commissariat.
Famille bi jëluñu ko kon.
Ma nga sa ñoom, man gisuma ko, gisuma ko, ah, kenn gisu ko.
Mais jox nañ ko famille bi.
Ah, joxuñu ko de, ñun kenn joxuñu ko de.
Non, jox nañ ko famille Khadija Sow.
De famille, xam nga famille Khadija lan la leen jox?
Waaw.
Enveloppe ba ñu jëlee CTO, xam nga, ba ñu jëlee CTO, c'est confidentiel, noonu leen ko joxee, dañ ko joxe, dañ ko jox kii ko, amuñu sax droit ubbi ko.
Ah, CTO ñoom lan lañ war a joxe noonu moom ba kenn waru koo xool?
Autopsie buñ la ko joxee, c'est confidentiel, da ngay dem yóbbu ko, doo ko sax ubbi.
Comme ñoom lan lañ leen jox hôpital?
Déggoo li ma la wax.
Waaw, comprendre ma, xam nga man affaire hôpital xam nga ki dara, tonton.
Dama ne la am na kayit bi ñu leen jox, c'est confidentiel, ci commissaire ba lañ ko yóbbu. Parce que ñoom bi ñu demee, ñoom pour wax la, bi ñu demee Roi Baudouin.
Waaw.
Ñun ñëpp bi ñu taxawee, dafa am sama beneen jarbaat bu nekkoon di dox ci kayit yi. Après muy dem di xool ambulancier bi, ñu ne léegi kan mooy jël, kan mooy engagé, kan numéro kan la ñuy jël. Ñoom ñu joxe seen numéro mbokk. Léegi numéro boobu moom moo dem ba CTO. Ba bi ñuy joxee enveloppe boobu, kooku la ñu woo jox ko mu yóbbu ko police commissariat.
Maanaam li ñu bind ci corps bi, bi mu ñëwee xale Khadija, li ñu bind ci moom, li ñu constaté moom la ñu bind ñoom daal ci papier, def ci enveloppe, jox ko ni ko yóbbul commissariat.
Waaw, xaw ma ne li ñu constaté la wala déet, mais def neen lettre boo xamante ni enveloppe boo xam ne confidentiel la, jox leen ko pour ñu yóbbu ko police.
Mais ñoom kon ñoom waruñu koo jox famille bi. Loolu kay ñoom ñoo ko war a jël yóbbul ko seen bopp police, wala ñu woo police mu ñëw ñu ne ko am. Parce que loolu tamit boo ko joxee famille bi wala ñu jox leen ko yéen ngeen ubbi ko xool dem ci la am laa baroon sekk moo xamante ni ci internet bi rek lay toog mu modifié ko lu ñuy wax.
Gis nga, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga, pour wax la ne ni man après ñoo sama ay mbokk, sama jarbaat ñoo fa nekkoon CTO di lijjanti affaire bi. Ba ñu déparé Roi Baudouin ba dem CTO. Mais naka leen jógee ñu joxe affaire boobu, ñu jox leen këyit boobu, dañoo daw dem police, bàyyi fa sama mbokk ya nga xamante ne ña nga àndoon ak ñoom pour lijjanti këyit yooyu. Ñoom dañoo toog ba waaye ñii yàgg nañu di ñu woo suñu mbokk ya nekk police doon xaar, ñu leen ne yéen ñii ñëw leen, yéen lu ngeen di xaar, lu ngeen def, ñu ne ah ñun ñu leen di xaar ñu départ ñu indi affaire yi foofu.
Mais lan moo tax ñu daw? Lan moo tax ñoom ñu jox leen papier rek ñu daw dem commissariat? Lan moo xew?
Moo ñu jaaxal te depuis Arbel Roi Baudouin. Ñoom ñoo nopp ñoo ànd di lijjanti affaire yi, di lijjanti affaire yi ba ñu jëlee corps bi yóbbu ko Géejawaay. Jëlewaat corps bi yóbbuwaat ko morgue bi hôpitalu Thiaroye.
Ah, corps bi kon hôpital Thiaroye la mujjee.
Hôpitalu Thiaroye yóbbu ko parce que fépp a feesoon, morgue yëpp a feesoon.
Sénégal kon ñii dee bari nañu de.
Nee nañ autopsie fi ñu koy defee ci Sénégal yëpp CTO lañ koy defee.
Waay, léegi autopsie bi pare na.
Ah, ñu toog di déglu, xëy na xaw ma loolu ngeen leen jox autopsie la wala du autopsie, mais de toute façon daal même bu dee autopsie, yoon moom moo.
Man daal dégg naa ñu ne autopsie bi li ci nekk mooy coup ak blessure.
Bokk yem, ñu am même résultat.
Autopsie bi li ma ci dégg, tonton, ma wax la ko, dañuy dafa am coup ak blessure, maanaam amoon na ay dóor ak ay blessure ci yaram bi. Parce que man li ma dégg, dama lay xaar, dama lay wax rek pour nga dégg, nga am loo yóbbaale. Maanaam ñoom bi ñu indee corps bi.
Li nga ci dégg nga wax.
Waaw, li ma ci dégg kon.
Voilà.
Li ma ci dégg.
Noonu parce que xam nga gars yi dañuy wax rek.
Waaw. Moo tax, voilà, moo tax yow ma bëgg nga, moo tax nga bëgg nga leeral. Parce que ñun ñëpp la suñu xol yi jóg.
Te yëpp police laa yendu.
Waaw.
Pour am les informations, mais mënu ma fa am benn information.
Ah.
Démb ak tey yëpp maa ngi fa, mënu ma am benn information, c'est verrouillé.
Parce que moo tax yow ñëw bi nga ñëw ci live bi mu am solo, parce que man li ma wax mooy Khadija bi ñu ko yóbboo, bi ko médecin bi xoolee, dañu carrément non, lii kii duñ ko bàyyee noonu muy dem, fokk ñu kalaame ko takk police, mooy takk der yi, su ko defee ñu mën a def autopsie et tout, parce que yaram bi ñu ko xoolee dafa am ay gaañu gaañu, ay dóor dóor.
Ah waaw, loolu xëy na ñoom ñoo ci kii, te xam naa ni ki la koy wax tamit boo ko laajee te du la ko confirmer. Loolu moom man maa la ko wax.
D'accord.
Voilà.
D'accord, lan mooy sa kàddu gu mujj, tonton?
Bon, kàddu gu mujj gi may wax rek mooy nañu maandu.
Surtout.
Nañu maandu. Maandu dafa am solo. Nit ki booy wax da ngay wax loo xam, bu la laajee indil preuve yi. La preuve gis nga ko tey, ñi ko def bi ma leen woowee dañoo retiré waat seen vidéo parce que xamul xam nañ lu leen ci mën a fekk.
D'accord.
Surtout loo xamante ne nii mi ngi si yoonu justice. Justice mi ngi def liggéeyam, neen bàyyi justice mu déroulé normal. Justice nekk lu fi kenn. Man moomu justice, papa keneen moomu justice, ñoom moomuñu justice.
Dëgg la.
Justice ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Dégg nga, donc loolu daal mooy li nga xamante ni nii ah bëggoon naa ko wax. Kii ñu ñàkk nag métti nañu trop, bu ñu soñoon dafay nekk parce que suñu yaayu sët la yor.
Dëgg la.
Parce que ji nañu teraanga, teraanga weesuwul nga mën a sekk ñu jàmm ak jàmm. Kii foo gis yaa ngi ree, Khadija mi ngi ree, amul ñëpp jàmm, loolu rek teraanga la. Dégg nga, gis nga pour wax la. Waxoon wax naa la, nee naa la. Khadija ñun dañ ko bëgg. Goro bi aussi daf ko bëgg. Nee naa la bijoux yi nga xamante ni mi ngi koy jaay di ngi gis ko di ko bëgg. Khadija xamul sa fu bijoux yi di jóge.
D'accord.
Goro mooy jënd bijoux yi ñëw ni ko di ko laaye. Wax naa la boo toogee boo déglu ay laaye ba ñu yàgg a déglu laaye bu Khadija, dinañ dégg goro bi ci suuf muy wax.
Ah, kon Khadija bijou yi muy toog di jaay ci TikTok bi, moom moomu ko, xamul sax fu muy jaay, fu muy jaayee. Goro ba mooy dem di ko jënd di ko jox muy jaay.
Jënd ñu jox ko muy jaay.
Mooy yaayu jëkkëram.
Te ma waxal la ci beneen affaire.
Ah, mooy ñëwal.
Khadija ñaari bon leen ko wutaloon, ñaari bon. Khadija santuñu ko togg, santuñu ko dara, kaa sax du ko raxas.
D'accord, mais moo raxas ginaar yi ci korte gi.
Waaw, Tabaski la, ku ci nekk tamit yow xanaa yow sax loo bañ bañ bañ, bu tabaski jotee di nga jaag jaagi wala korité di nga jaag jaagi wane say feem am de.
Dëgg la, dëgg la.
Ah waaw yow, donc mi ngi noonu. Man daal li ma bëgg mooy nit ki dem na ba pare, nañ ko ñaanal te ñu xaar justice def liggéeyam.
Yàlla na Yàlla leeral lépp kon.
Ba ci indi, voilà, mi ngi noonu, loolu daal la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf. En tout cas maa ngi lay remercier.
Ok.
Di kontaan aussi ki sa courage ak ki disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, ndax dama toog rek, yow yaa ma contacté nag.